Once again, ñu ngi leen a nuyu fu waaye munti ne si biir réew mi rek, di leen dalal bu baax a baax, di am mbégte ànd seeg yéen si seen favorite show muy 220 Element bi nga xamante ne moom lañ leen faral di àndal saa su ne, comme ni ma ko dee bëgg di ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma sekka, muy Lady B ak Black Skin. Black Skin nag tey nag teew na. Waaw, tey moom macha Allah, waa ji, soxna si moom tey mu ngi def jongoma boo xamante ne lii moom waroon naa gaaw trop. Ñu ngi leen a dalal bu baax a baax, am mbégte ànd ak seeg yéen si another episode of your 220 Element Show. Waaye tey nag am na keneen ki nga xamante ne tamit ñu ngi ko fi dalal, muy soxna Fatima Niang. Ñu ràññee ko bu baax a baax si diine islam, te mu ngi si béy waaraam tamit, di amee benn daara bi nga xamante ne mu ngi siy jàngal ay ndaw, mu doon lu nga xamante ne lu rafet la tamit. Ñu am mbégte dalal ko tey. Waaye balaa ma jox soxna Fatima rek, dama bàyyi suma gars yi ñu ngi ne seen jongoma, ma bàyyi Lady B rek moom mu nuyoo.
Oh, well, thank you very much, Ams. It's good to be back again. Di nuyu suñ viewers yëpp, di leen wax ne is the 220 Element Show, di leen ko amal saa su nekk. Waaye weeri koor bi moom gis ngeen ne comme ñu ngi ceej di dugga si fi nga xam ne foofu la war a dugga rek si diine ji, waxtaan ak suñu ustaas yu baax yi, ñi nga xamante ne ñoom lañu Yàlla baax yi pour ñu nekk fi di ñu fàttali suñu diine bu baax a baax a baax, te di dalal suma jàngat bi bu baax. Welcome back.
You go good. It's a warm welcome having you back once again. Soxna Medina.
Okay, it's good to be back, and hi, beautiful viewers. Hi, everybody, and I miss you guys.
We missed you more.
More. So how was the honeymoon?
You know what?
Léegi xaaral ma interview la.
The show is not about me. Anyways, it's good to be back and kontaan naa torop si ñëwaat si 220 Element bi tey. Di leen wax rek ñu ngi leen amal yu bari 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 si wàllum diine. Di ngeen gis nag solin yi change neen, melokaan yi change neen, wax yi change neen, ak gan yi tamit change neen. Di leen wax rek yëpp weeri koor bay ko waral.
So weeri koor ba tey,
yëpp weeri koor yaa ko waral. Cissé Kunda yi nag ñoom fu mu ne nii moom ñu ngi waajal korité bi bu baax a baax, waaye nag gars yi def ndànk rek, ndaxte weeri koor bi ba léegi des na. Suñ sañoon ñu yokkaat si beneen weer. Waaye balaa ñuy sori rek, dinañ bàyyi soxna Fatima Niang, ñu ngi laa dalal bu baax a baax, am mbégte ànd ak yow si suñ 220 Element. Ñu bàyyi la nga nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo la nekk di seetaan Block TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Gannaaw bu ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel jullit ñi ñëpp ci weeru koor bu màgg bi nii, di leen nuyu yéen tamit ci Block TV, di nuyu képp koo xam ne tamit mu ngi topp programme bi.
Macha Allah.
Yéen ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam. Macha Allah. Ñu ngi laa jaajëfal bu baax a baax bi nga bàyyee say ite ñëw teew sekk ak ñun li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Comme niñ ko xamee rek, ñu ngi si biir weeru koor muy Ramadanul Karim. Ba tey des na ay fan yu néew balaa ñu àgg si li nga xamante ne moom mooy korité. Moo waral ñu dalal la fii nii. Xam nañ ne yaa ngi yëngu si bu baax a baax di béy sa waar si diine islam. Bugg nañ ñu xam ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan, ñu xam kan mooy soxna Fatima Niang.
Jërëjëf. Maa ngi tudd Fatima Tafsir Niang. Sama baay mooy Tafsir Niang. Maa ngi dëkk Sinthiou Alaaji. Maa ngi moom moo ma dalal jàng. Waaye suma jàng maa ngi ko mottale madrasatu Omar ibn Khattab al Islamiyya, Latrikunda Jaamaan fii. Foofu laa jàngee ibtidaaya ay daadi ak taana, foofu laa jàngee ba jeexal high school daal. Si laa am scholarship, ma dem Sudan, Africa International University. Foofu laa amee bachelor degree in Sharia.
Macha Allah.
Léegi maa ngi jàngale Direct Aid, seen centre bi nekk Banjul. Maa ngi amee daara tamit Latriya, tudda Markaz Rahman Allama al-Quran. Mu ngi am about 110 taalibe.
Macha Allah, loolu rafet na trop, soxna Fatima. Li nga wax daanaka leer na. Bugga nañ xam surtout ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen ñi, seen yëngu-yëngu si wàllum Diine ji, surtout seeni xam-xam, suñ koy gëstuwaat bu baax a baax, gis nañ ne daanaka góor yi ñoo si di gën a fis. Bugg nañoo xam tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen yiy seetaan, lan moo waral duñ dee faral di gis jigéen ñi ñu siy fés bu baax, surtout si biir réew mi.
Jërëjëf. Islam moom, bu fekkee ne si islam lañ dellu. Góor ak jigéen ci wàllum islam ñoom ñëpp ñoo em ci wàllu diine. Bu ñëwee ci yeneen wàllu physical moom dinañ mën a ute, parce que góor ak jigéen ni leen Yàlla bindee du benn. Te góor mun naa def lu jigéen mënta def ci wàllu yaram. Jigéen itam mun naa def lu góor mënta def ci wàllu yaram. Waaye bu ñëwee si jaamu Yàlla moom, góor ak jigéen yépp ñoo em. Moo tax boo demee si Alquran sax, lu bëri Yàlla du dee tàqale ne góor yi lii, jigéen ñi lii. Daf dee boole rek wax général ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, nangam nangam, yéen ñi nga xam ne jullit ngeen, nangam nangam. Donte sax am na aaya yu mu ko def. Tam dafa wax ne koo xam ne gëm na Yàlla, muy góor muy jigéen, mu jëf lu baax, na xam ne Yàlla dina ko dundal dund bu neex fii ci àdduna, ba àllaaxira tam dina ko teraanga. Loolu am na ay aaya yu ñëwee noonu, waaye li ëpp si aaya Alquran dafay ñëw général si ñëpp, parce que ñoom ñoo em ci wàllu jaamu Yàlla. Su ñëwee si wàllu xam-xam, boo delloo ci taarix, nga dem saxaaba bi ëpp xam-xam ci góor ñi ak jigéen ñëpp, jigéen la, muy Sayyidatu Aïcha radiyallahu anha. Te Yonent bi daf daan wax saxaaba yi ne leen: "Xudu nisfa diinikum min haadihi al-humayra." Seen genn wàllu diine su leen réeree, nañu ko jëlee ci ndaw su xonq su gàtt si, mooy suñu yaay Aïcha.
Macha Allah. Macha Allah. C'est
Loolu rafet na, maama, macha Allah. Di la dalal bu baax a baax suñu programme bi rek, Oustaz Fatima Niang. Moom ku ko xamul tamit dégg nga ko si diine ji, macha Allah. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, suma oustaz la, jaar naa si moom, macha Allah. Lépp lu muy def rek si yoon la koy teg, si diine rek.
Ba du doon daw daara rek.
Déedéet, déedéet, taalibe bu mu doon def daara laa nag.
Waaw, baax na.
Macha Allah. May na, maama, xanaa ñu laaj la rek, yaa ngi wax si mbiri jigéen si islam. Waa, islam moom yépp la boole rek emale. Waaye si société buñ nekk nii rek, comme nu ko Ams waxee rek, dañ nekk si société boo xam ne lu nekk rek, waaw, dëgg la nag, góor ñi moom physically, comme ni nga ko waxee, ñun mënuñoo em ak ñoom. Dañuy wax rek, waaye mënuñoo em ak moom si dara. Waaye si wàllu jigéen, jigéen naka la war a taxawee boppam si diine? Loolu lañ bëgg a xam, ndax ndaw yi moom gis nañ ne léegi moom suma maas gi lu Yàlla xam rek doy na. Soxla nañ saa su nekk rek ku ñoo gindi rek duñu delloowaat si yoon bi.
Am na solo.
Loolu am na solo. Jigéen nga war a xam ne moom, Yàlla moo ko bind. Te Yàlla ba mu koy bind, dafa am lu mu namm ci moom, moo tax mu bind ko. Yàlla dafa wax si Alquran: "Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dara taxul ma bind nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Kon yow, mission bi nga xam ne moo tax Yàlla indi la si àdduna, loolu dafa war a leer si sa bopp. Su leeree si sa bopp, nga xam ne man fii dafa am lu ma fi tax a ñëw, te li ma fi tax a ñëw dama ko war a taxawee, di nga si taxaw bu baax a baax a baax a baax. Waaye boo xamul li la tax a ñëw, xamuloo li tax ñu bind la, amaana seytaane mën na laa sànk. Su ko defee nga xam ne ndaw ndaw nga de, waaye di nga nekk mag. Ndawi démb ñoo nekk magi tey, waaye magi suba ñoom ñooy ndawi tey. Kon bul jàpp ne man ndaw la. Te ñaareel ba mooy, yow ndaw nga, waaye ndax di nga fi dund ba nekk magam déet? Leerut la. Kenn xamut dara. Ndax man fi ma nekk nii, ndax tey dinaa romb bisab tey bi wala duma ko romb, leerut ma. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne na nga profité sa ndaw balaa mag di ñëw, profité ko, ndax ndaw moo mun a jaamu Yàlla. Ki dem ba mag, ay omam bañ na, ay bëtam nangootul, ay noppam déggatul, ay loxoom mu ngi lox, kooku naka lay jaamu Yàlla? Kon jaamu Yàlla ndaw moo ko mën. Te jigéen ñi dañu war a xam ne diine ji, jigéen ñi ñoo si jiitu. Ki njëkk a gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen la, muy suñu yaay Xadija radiyallahu anha. Moo njëkk a gëm, amul góor, amul jigéen, ñépp Moom moo si ki nga xam ne moo njëkk a gëm. Te ki njëkk a jaay bakkanam ngir diine ji taxaw, jigéen la. Mooy suñu yaay Sumaya.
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 Kon jigéen ñi ji mosuñu yaafus si diine. Dañ dem nag ba jamono soppeeku, ñu bàyyi suñu waaso jëmale feneen. Waaye Olof yi dañuy wax ne ku bàyyi sa ànd, boo dem ni nga
fekk fa borom toog, dëgg la.
Boobaa nga xam ne yow Islam si nga juddu, si nga nàmp, te moom nga war a jëfee. Soo ko bàyyee, bàyyi nga lu la war. Soo ko defee, def nga lu la war. Lii ndaw yi jigéen ñëpp war nañ koo xam. Jamono ji nag dem na ba doy waar. Nga xam ne kenn faaletu diina. Yow xamuloo sa diine lan la la sant. Te nit ki lépp looy def, Laxdari wax na ko. Mu ne jullit, bu fekkee ne gëm nga sa jullit yaay, lépp looy def, balaa nga koo def war ngaa xam sa diine lan la si wax. Lépp looy wax, balaa nga koy wax war ngaa xam sa diine lan la si wax. Kon su boobaa, soo xamee ne man li may def dama si war a xam xalaatu diine lan la, boobaa balaa ngaa def dara di ko gëstu ba xam lan la si diine wax. Si jigéen ñi.
Soxna Fatima, ma am laajte bu ma dugal foofu noonu rek, di wax yenn saa yi dañuy jaawaale lu Fatima santaane ak lu diine bi si boppam santaane. Dafa am solo. Ñun ndaw yi léegi yi, dañuy toog di déglu waarekat yi ñuy waare ci télé yi wala ci radio yi. Nga am waarekat boo xam ne dafa naan jigéen bu sol tibéy romb góor am nga bàkkaar. Wala jigéen bu solu solu boo xam ne comme yow loolu nga jël daal moo la neex nga solu ko.
Bi wane sa awra yi.
Wane sa awra yi nekk ci biti. Def sa mees yi ak comme ni ñuy soloo léegi daal, maanaam détail ni ñuy soloo moom doy na waar léegi. Boo ko defee rek nga génn si biti rek am nga bàkkaar, wala sax nga dégg waarkat bu la naan dem nga safara. Te su ma gàtta gàtta si xam-xam ak li ma jot a xam, safara doomi aadama mënut a wax kii mooy dem safara wala kii mooy dem safara. Loolu Yàlla rek ko mën a wax. Waaye gëm naa tamit boo demee ba ngay wax nit ne bàyyil mees bii ni bu ko def si sa bopp bi, du mees bi moo tax de, mais lim koo jëlal, lim koo jural suba, loolu moo tax ñu ne ko ne nga bàyyi mees bii nii. Ma bugg rek nga leeral foofu noonu bu baax, comme islam bu la ne bàyyil mees bii nii, du ne mees bi moo tax, waaye parce que boo demee ba def mees bi si sa boppam, nga dem ba war a jàppam ne yaa ngi dem tiim sa borom, mees bi nga def noonu si sa boppam bi doo ko mën a jaamoo sa borom. Loolu moo tax ñu ne la nga bàyyi mees boobu noonu. Amaana sax nga gis koo xam ne mu ngi mel nii Medina fii nii, chaque jour soo ko gisee rek mu ngi am mees ci kaw boppam bi, waaye terewut waxtu julleem du ko raw, terewut weeru koor bu jotee daf koy oor ba mu jeex. Ndax comme boobu di ñu ko mën a gën a leeralal bu baax.
Jërëjëf. Xam nga islam du xalaat. Islam du xalaat. Ay rule la ak ay régulation yoo xam ne Borom bi subhanahu wa taala moo ko tegal boppam.
We have to obey.
Te su ñu la defal, danga am pour topp, amuloo pour laaj lan moo tax. Loolu kenn ku nekk su fekkee ne jullit nga, loolu dafa war a leer nañ ci sa bopp. Islam, nu ma ko dee waxee, xam nga julli juróom mooy pillars of Islam, pillars.
Five pillars.
Comme five pillars of Islam. Mooy nga gëm ne Yàlla kenn la.
Kenn la, waaw.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent la. Nga taxawal julli juróom. Nga oor weeru koor. Nga joxe asaka. Nga dem Màkka. Loolu mooy pillars yi. Waaye dama la bëgg a laaj yow, néeg bii, su fekkoon ne pillars kese moo fi nekk, ndax nit dina fi dugga di toog?
Déedéet.
Nit du fi toog. Il faut di nga defar pillars yi, nga indi blocks. Su paree néeg bi taxaw, nga daaj. Bugga ngaa ceiling pour mu rafet. Bugga ngaa fix courant. Bugga ngaa def xoolal seen wall bi naka la mel.
Dëgg la.
Islam noonu la.
Dëgg la.
Kon soo ne man pillars yi kese laay def, baax na de, waaye am na yeneen yu nekk si biir yoo xam ne tamit dama ko war a def. Si wàllu solaay foofu dinaa fa dëgëral bu baax a baax a baax. Démb rek maa ngi ko doon wax si benn télé. Yow su fekkee ne man dama doon liggéey si benn compagnie, ma ñëw ñu employé ma ba pare, ñu ñëw ñu ne ma ñun suñ uniforme lii la. Piis bii ngay jënd, colour bi nii la war a mel, nii nga ko war a ñëwee.
Damay nangu wala duma nangu? Ok, bu ma nangu.
Di nga nangu mos.
Dinaa nangu.
Di nga nangu, waaw.
Il faut dinaa jënd piis boobu, dinaa ko ñaw ñaw bi ñu bugg a ñoom. Dinaa jënd colour bi ñu bugg a pour ma mun a nekk si compagnie boobu. Even school. Even jaay essence, dem jaay diw sax léegi dafa am uniforme.
Waaw.
Nga nangoo sol loolu because yow da nga bëgg a liggéey si compagnie boobu noonu. Waaw, compagnie Yàlla bi nag. Te kooku bindut la.
Dëgg la, dëgg la.
Te doguma la sax, uniforme boobu soo ko solee, pour ñu mun laa ràññee, suñ ñëwee si association bi naan, ah, kii moom fii la woon liggéey, du customer de. Waaw, comme diine ji rek.
Mu ngoog.
Di jigéen am na nooy solo, duñ laajte sax ndax kii jullit la wala chrétien.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, dañ la identify, dëgg la.
Ok. Jullit nag Yàlla daf ko santa ne nii la war a solo. Amul pour choice, amul tànn.
Amul tànn.
Amul tànn. Danga ko war a def. Soo ko bàyyee, bàyyi nga farata. Farata mooy loo xam ne soo ko defee am nga tiyaabo. Soo ko bàyyee am nga bàkkaar. Soo ko defee am nga tiyaabo. Soo ko bàyyee, am nga bàkkaar. Yàlla indi ñu ñaari aaya si Alquran, mooy suñu uniforme ñun jullit. Dégg nga? Aaya bi njëkk bi mu ngi si Suratu Nuur. Mu wax la uniforme bi fan nga ko war a solee. Fan nga ko war a solee. Beneen aaya bi mu ngi Suratu Ahzab, mu wax la uniforme bi naka la war a mel. Des na si yow nag ndax yow gëm nga wala gëmuloo.
Dëgg la.
Soo ko deful kenn du la mën a forcer parce que laa ikraha fi diin. Kenn du la mën a forcer, waaye nag na nga xam ne bàyyi nga loo xam ne Yàlla buur bi la sàkk, amal la, di la wërsëgal, màggal la, moo la ko sant.
Dëgg la, dëgg la.
First aaya bi mu ngi wax ne jigéenu jullit dafa war a nëbbu yaramam, warul koy génne fenn lu dul si kanami ñii. Mu tuddal la jëkkëram, papaam, papi jëkkëram, magi ma naka doomam, yow sa doom bu góor, wala sa doomi jëkkër, wala sa doomi brother, wala sa doomi sister, wala jigéen comme yow, wala paa boo xam ne dafa mage ba xamatu waxatu waxi jigéen, wala xale bu ndaw boo xam ne xamul dara si jigéen. Ñii kese ñoom nga mën a toog, sa bopp bi génn, sa kawar bi génn, sa baat bi génn. Dégg nga? Second aaya bi mu ngi laa wax jigéeni jullit ban uniforme la war a sol fu mu mënti nekk. Su moyee kanam ñi ma njëkk a wax nii, na sol uniforme bi, tànnalul la colour. Gis nga Yàlla si mbaaxam, tànnalul la benn colour. Parce que su la tànnaloon colour mën na laa sàppi. Waxul la solal black, waxul la solal white, tànnal colour bu la neex.
Dëgg la.
Ñaw ko ñaw bu la neex. Condition yi lii kese la. Na yaatu. Te piis bi na tal. Te na gudda tamit. Kaala bi na jëlee sa bopp bi, wàcce ñëw ba si sa dënn bi, cover sa bopp bi yépp, cover sa noppa yi, ñëw wàcce si sa dënn bi.
Dëgg la.
Cover sa ween. Nii la ko Yàlla santaane. Léegi yow, gannaaw boo ko xamee, te Yàlla gannaaw bu mu waxee aaya bi dafa ne, wa tuubu ila Allahi jamian ayyuhal muminuun laallakum tuflihun. Na ngeen tuub yéen ñëpp dellu si Yàlla, yéen jullit ñi, ndax ngeen gañe keroog àllaaxira. Kon Yàlla gannaaw boo ko xamee wutoon, jéggal na la ko parce que xamuloo. Gannaaw boo ko xamee nag, soo ko deful yaa ngi si lu la neex. Yàlla nag ku bari yërmande la. Kenn du wax nit dangaa dem safara. Safara moom ku fay dem Yàlla moo ko xam. Waaye Yàlla moo santaane ay santaane ñu am topp ko. Te waruñ koy moy. Kon yal nañu Yàlla may ñu mën a topp santaane
Amiin, amiin, amiin.
Tuub bala muy wees.
Amiin, tuub bala muy wees. Am na,
Yàlla sax, Yàlla mu ne, xam ma njëkk balaa nga maa jaamu.
Balaa nga maa jaamu.
Te moo tax comme daf dee baax trop pour ñuy waxtaan ak ñu mel ni yow. Ñu gën ñoo delloo si Yàlla, gën ñoo xamal lan lañ war a def ak lan lañ war a bàyyi.
Waaw, ba nga baal ma, ba dama dee wax ne tamit ba léegi yow soo solee loo xam ne fa dang, lan nga bénéfice?
Doo comfortable sax.
Lan nga si jëlee?
Miin ko rek.
Comme man li dang li ma sol, mu dang suma kaw. Lan laa si jëlee? Daggit bi ma sol mu rafet.
Doy na waar.
Lan laa si jëlee? Yow génn rek ñu ne la Binta sa daggit toog na. Amul benn njëriñ.
Doy na, doy na waar.
Man rek.
Waaw.
Man rek si xale. Yal nañu Yàlla jéggal.
Doy na waar, waaye jàngale bi am na solo trop, Soxna Fatima. Yaakaar naa tamit ñi nga xamante ne ñu ngay seetaan jëriñoo nañ ci bu baax a baax. Jël benn laaj bi nga xamante ne moom lañ la bëgg a laaj rek, ndaxte daanaka waxtu baa ngee dem. Bëgg nañoo xam tamit li nga xamante ne moom mooy daara ji. Su ñëwee si wàllum daara ji, wax nga ñu si sa biir wax ne yaa ngi yor benn daara boo xamante ne yaa ngi fay jàngale ay ndaw. Daara ji naka ngeen di dundee ak surtout waajur yi ak xale yi tamit, bëgg nañ koo xam Te tey ëpp doole bi yëpp am na ñoo xamante ne dinañ jur seen doom, waaye li nga xamante ne moom la gars yi dañ njëkk a def mooy yóbbu doom ji mu dem jàngili nursery school, wala su fa jógee ko dem jàngi primary school. Waaye néew na trop yenn saa yi pour nga gis xale boo nga xamante ne jaar na si daara. Loolu tamit am na solo, surtout ndaw yi.
Dëgg la. Soo gisee problème yi ñuy dunda nii, loolu moo ko cause. Because xale yi xamuñ seen diina. Xale bi dafa juddu, am 3 years, commencé di ko yóbbu nursery school. Duñ ko fa wax mukk. Xale buy toog nii la war a toogee.
Dëgg la.
Xale suy lekk lii la war a wax. Xale suy sol yére lii la war a wax. Yëpp ay jàng la yoo xam ne islam daf la koy jàng. Te soo demee si nursery school bi, contre ma leen de, waaye duñ la ko fa jàng. Duñ la jàngal dara si Alquran. Duñ la jàngal dara si sa wàllu diine. Mel yow dangay dund si réer, dem ba màgg si, ba nga jeexal nursery school, ñu jël la dugal la primary school. Léegoo léeg dinañ la fa xamal sa diine, waaye dina néew. Nga dem ba màgg, te li nga fa daan solo, yow nii nga gis ñuy solo foofu. Yow xamuloo. Moo tax yedduma ndaw ñi, dañoo xamul. Moo tax maa ngi oo bépp jullit. Suñ doom yi nañ leen yóbbu ñu xam seen diine, jàng Alquran. Gis nga, Alquran ñëwul pour ñu di ko diw rek, di ko raay, di ko teg si kaw armoire. Wala su dëj amee, ñu dajee jàng kaamil wàcce. Wala su ngénte amee, ñu dajee wàcce kaamil jàng. Baax na, waaye loolu taxul ko jóg. Alquran leetar la boo xam ne Yàlla daf ñu ko send. Mu jógee asamaan, ñëw si xeet bi, xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pour ñu jàng ko, xam ko, ndax ay santaane moo fa nekk ak ay tere. Soo defee lii di nga am lii, soo defee lii di nga am lii, soo bàyyee lii, lii mooy sa punishment. Loolu moo nekk si Alquran bi. Maa ngi aw, yaa ngi fii, suma mbokk nga. Ma send la message si sa mobile bi, ne la demal Ecobank, nangam nangam, danga fa am amount, xaalis nangam.
Dëgg la.
Te yow mënuloo read message boobu noonu.
Doy na waar, mbir la Doo ko jot xaalis.
rek. Di nga jot xaalis? Doo ko jot.
Xanaa nga dem si koo xam mu readal la ko.
Il faut nga dem si koo xam ne dafa xam mu readal la ko. Waaw. Mbir mi noonu la mel. Sa doom, yóbbu ko mu dem jàngi Alquran. Daara yi ñu ngi fi. Daara yi ñu ngi try. Affaire bi jafe na, waaye nag Yàlla soo koy liggéeyal moom bul ragal. Su ko defee maa ngi ñaax képp koo xam ne doomi jullit nga, sa doom na njëkk a jàng Alquran. Mokkal téere bi, xam la fa nekk. Su paree na dem jàngi lu ko neex.
Dëgg la.
Parce que xale bi diggante 6 years ba muy amee 10 years mun naa mokkal Alquran ba pare.
Dëgg la.
Te after 10 years mun naa jàng lu ko neex.
Te si kaw loolu sax, si school bi soo fa demee, xale yi nga xamante ne ñoo njëkk a jàng Alxuraan, Ñoo dee gën a neex xel.
ñoo dee gën a neex.
Macha Allah.
Loolu moom danga koy faral
Foo dem rek, soo duggee si classe bi rek, soo gisee ku fa gën a neex xel, soo ko laajee, Alxuraan la njëkkee. Secret boobu sax mu ngi si. Yàlla def na si barke boobu noonu.
Seela bi si nera.
Waaw, ba pare, maama, ñu ba tey rek si biir waxtaan bi rek ñu gën a xuus rek. Comme ñun jigéen, weeri koor, Yàlla dafa dogal ne mënuñoo or yëpp. Waaw, muy moo xam si fekk yow da nga wan lor, mooy jigéen du wérut, wala yaa ngi gis sa mbaax. Léegi nag am na ñoo xam ne xam nañ ne loolu su paasee dañ ko war a fay. Waaye am na ñoo xam ne saagan nañ saagan bi nga xamante ne su paasee du ñuy xalaat sax pour fay ko. Si kaw loolu, yan lii, ay yan, naka la turaati, ay yan sarta loo xamante ne nii loolu la Islam war a teg sa kaw soo ko fayutee sa bor yooyu noonu?
Weeru koor moo tax jigéen ñun dañ war a sant Yàlla bu baax. Xam nga góor amul sañ-sañu xëy bésu weeru koor ñàkk a oor.
Te feebaru dara jot.
Te feebar. Waaye ñun Yàlla daf ñu bëgg. Loolu noonu ngay gis yow jigéen. Nga foog ne na xëy na lii léegoo léeg mu métti la sax, wala nga koy seexlu wala nangam, loolu sa njëriñ la. Waxtu wi nga koy gis nag, mun naa am sa yaram du dëgër, moo tax Yàlla ne ñu buñ ko gisee bu ñu oor. Waaye nag boo demee ba weeru koor bi dee, na nga ko fay. Loolu mooy kàddu Yàlla. Soo ko fayut, xamal ne yaa ngi gàddu bor.
Dëgg la.
Waaw, nit ki nag boo ko gisee, nit sax boo ko ameelee bor, boo tasee moom da ngay rus.
Danga rus kay.
Soo ameelee nit comme yow nga ameel ko bor, boo tasee moom da ngay rus. Naka nag boo waree dajee kanam Yàlla, fekk yaa ngi ko amee ay bor yoo xam ne fayloo ko. Gàcce la nga fay nekk. Kon maa ngi ñaax képp koo xam ne nii yaa ngi amee bor, ak lu métti métti, na nga ko jéem a fay. Te fay bi forcé wu la ne bàyyi force nga toppalante ko. Mun ngaa or benn fan toog ay fan, oraat benn fan toog ay fan. Waaye nag ki nga xam ne nag moom dara jotu ko, dara jotu ko, Gisut fóot, feebaru, mu toog rek, mu ne tey dama sonn wala nangam nangam, mu dog. Kooku nag moom punishment la. Pour benn fan boobu, pour mu fay ko, il faut mu goreel jaam, jëndal jaam goreel ko. Su fekkee ne loolu mënta nekk, dina oor 2 weer yu toppalante pour fay benn bés boobu. 2 weer yu toppalante, 60 days loo xam ne du dog, xanaa mu gis foofu. Wala su munut loolu, dina leel 60 miskin. Loolu mooy punishment am. Su fekkee 2 fan la, dafa mel ni loolu dañ koy dabulaat.
Kon bu nekk daal
muy 120.
Ah, 120. Waaw. Kon kenn ku nekk war naa xam ne weer bi weer bu màgg la, weer bu Yàlla tànn la, weer bu barke la, te weer bi dafa am orma. Bul fexe mukk ba xotti orma ji. Te su Yàlla defee nga am bori tamit, na nga fexe ba nga ko
fay.
Dëgg la, am na solo, macha Allah. Li nga wax leer na bu baax a baax a baax. Daanaka waxtu bi xooj nañu, li nga xamante ne moom lañ desee woon si waxtu daanaka jeex na. Nañ bàyyi rek nga joxe say njëlbeeni, say mujjanteeli kàddu rek.
Si programme bi.
Waaw, say mujjanteeli kàddu, ndaxte suñ ko waree dooraat boobu beneen affaire la. Say mujjanteeli kàddu rek, li nga xamante ne moom ngay dénk ndaw yi rek, soxna Fatima, bu boobaa ñu bàyyi la nga joxe say kàddu.
Jërëjëf, maa ngi leen di jaajëfal yéen tamit. Di ñaan Yàlla mu dëgëral seen taxawaay. Di ñaan Yàlla jàppale leen.
Amiin, amiin.
Te Yàlla teg leen ci yoonu njub. Teg ci bépp ndaw.
Amiin, amiin.
Di ñaax rek ndaw ñi, comme ni ko Yàlla waxee ne firu ilallah. Dëpp leen jëm si Yàlla. Yaa ngi doon dem, xamuloo fi nga jëm fan la. Yàlla ne dëppal jëm si man, ngeen la dëppal. Dëppal balaa bés di ñëw ngay rëccu, te su boobaa rëccu dootul amati njëriñ. Te Yàlla subhanahu wa taala wax nañu ne, yéen jaam ñi nga xam ne da ngeen a tooñ seen bopp, ndax Yàlla mënuloo koy tooñ. Amuloo kàttanu tooñ Yàlla. Kon lépp loo xam ne def nga ko te waruloo ko woon a def, sa bopp nga tooñ. Yàlla mu ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a tooñ seen bopp, bu leen naagu, dellu si leen. Lépp loo ma tooñ, dinaa la ko jéggal bu fekkee ne tuub nga bàkkaar yi nga xam ne moom nga defoon. Kon maa ngi oo ñëpp. Di ko njëkkee nag si yéen ñi toog fii. Waaw, di ko njëkkee. Comme weeru koor bi Yàlla def na ba ngeen soppi solaay. Maa ngi ñaan bu weeru koor bi dee.
Yàlla continuer. Waaw, Yàlla continuer. Ñu ngi laa gërëm di la sant bu baax a baax. Rafetlu nañ sa teewaay. Di la sant yow it, di la ñaanal Yàlla bàyyi la fii ba si kanam a kanam a kanam. Soxna yi, lu ñu amoon si waxtu jeex na.
Xanaa di kontaan rek, waaye tamit suñ sañoon daal mu gën a dem. Ndax waxtaan bi neex na trop, macha Allah. Te kuñ ko seexal di nit ku ma xam, ku baax, ku xam àqi dëkkandoor. Maama, yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin, amiin, amiin.
Nekk nañ xam naa ko. Yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin, amiin.
Njaboot bi yal na leen Yàlla barkeel.
Amiin, amiin.
Aji jiitu bi yal na ko Yàlla yërëm taxaw.
Amiin, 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 amiin.
Ku baax. Amiin. Mun maa wax si moom lu bari, Yàlla xam na loolu.
Ndeysaan.
Di leen jaajëfal rek, di jërëm suñ caméra yi, personnel yi nekk fii di Fatou, yow moom kenn mu amul sa fay. Yow laa war a jox ngërëm yëpp. Kamal, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Mohamed, yéen ñëpp ñu ngi leen a gërëm.
Dama ragaloon ne dafa daanu si mic bi sax.
We are saying hi to.
What?
All right.
Thank you so much, Lady B.
Yeah, signing out and saying goodbye till we see again, till we meet again. It was yet a successful episode.
Yeah.
We're so sorry it could not be translated to English because the guest was just fully Wolof, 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 Wolof.
Exactly.
Di leen dig rek dox daje, insha Allah. Bañ tasee waat.
Waaw, ba ñu tasee waat, comme nuñ ko faral di defee rek.
Nuyuwaale ñu Uncle Maha, woo ko nama ne.
Waaw, Uncle Mahok, Uncle Mahok dafa ñibbi, dafa ñibbi, yëguñ ko, tàgguwut ko, waaye dañ dajale woon benn mbuudaake bu nga xamante ne defaroon nañ ko pour mu yóbbuwaale ko, waaye bu moo dem yëguñ ko. So fii lañ ko dogee rek, di leen dig daje beneen yoon, insha Allah. It was a pleasure having this show with my able co-host, Lady B and Black Skin, ak ki nga xamante ne mooy suñ njëlbeeni gan si 220 Element, muy jigéen. Loolu tamit rafetlu nañ ko bu baax a baax, ndax yow yaay suñ first jigéen bi nga xamante ne teew nga si show bi. Ñu ngi laa gërëm di la sant, rafetlu nañ ko bu baax a baax. Then till we come your way again next time, inshallah, from the whole team, it's a bye-bye. Peace and love.
Adele on.